Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
France 24 démb def nañu Assane jàngat boo xam ne mi ngi noonu. Man lii bu ko règlement YouTube nangu woon, maa leen koy njëkk a def. Mais xam nga YouTube daa am yum nangook yu muy bañ ak léegi. Waaw, defoon naa ko ci ay jamono bañ ne Pawlish da doon xeex ak Fifita, sama xarit ba, maa ngi koy nuyu, doomu ndey Fa ay dara. Ba ma décortiquer mbir ba dugal vidéo ba, dañ koo dindi. Waaw, muy loo xam daal lii yëpp nga gis.
Est-ce que nañ ko tere photo yi nii?
Non, vidéo la, vidéo. Man ba ma defoon vidéo laa ko def. Mais France 24 démb dañoo def liggéey bu extraordinaire boo xam ne réseaux sociaux yi nag li ñuy blâmer sama gars yi mooy lan moo tax journaliste Sénégal yi defuñu liggéey bu xereñ bi, ndax dañoo amul matériel yi. Ah kay, jàpp na ne am nañ ko, ndax dañoo gisul vidéo yi. Jàpp naa ne lu dem ba France, Sénégal gis nañ ko. Lu tax nga jàpp ni moo tax gars yi ŋàññi suñ télé yi naan lii France 24 def ñoo ko waroon njëkke?
Waaw, lii de gars yi ñu bëri dañoo comprendre ndax xeex bi.
Waaw.
Bi gars yi doon xeex, gars yi dañoo yaakaar ne sànnantee xeer dong la woon. Dëntoon loolu da nga gis ku tëdd néegam sax bokkoon ci xeex bi.
Tëdd sa néeg.
Tëdd sa néeg Xeex waaw.
di xeex. Loolu nu mu demee?
Ŋaa yi sa palanteer, teg sa téléphone, suum xëcc mu ñëw nga jël. Boo noppee rek mu peŋ.
Ah, kon nit a ngi woon biir këram Te ma ngay xeex.
Loolu lépp ab xeex la woon. Lii lépp xeex la woon.
D'accord, dégg naa la.
Vidéo yii nag ñëpp doon xeex, ginnaaw ñëpp doon xeex nag, ñi nekk si kaw balcon yi, ñi nga gis sax ñu jékki-jékki dóor ab ba grenade si balcon, lu waral loolu bañ ku leen film.
Waaw, ndax man noo nekk naa fii solution. Ñu door ab grenade ci kaw.
Jeex na.
Waaw.
Léegi nag ñoom ñëpp fexe nañ ba xeex, ñii wàcc ci terrain bi, ñi tëdd seen kër, ñëpp a doon xeex. Kenn ku nekk ak na nga doon xeexe xeex bi. Léegi nag buñ noppee mbarok ki xowaan mii. Lépp Moom la xowaan.
Kuy xawaan?
Xowaan avocat Sonko bii.
Lu mu ci doon? Lu mu ci doon?
Moom moo yóbbu vidéo yi.
Non, vidéo yi ban yóbbu? Moom daa liggéey France 24.
Liggéeyu fa, waaye moo ni jox leen ma vidéo yi.
Vidéo yaa ngi ci réseaux sociaux yi nga
Ñu ngi si réseaux sociaux, waaye réseaux sociaux yi lii musta am, mosoo gis ñi am si accès.
Waaw, ba chinois yi di ci def.
Fii rek lañ ko daan bindee, mais moo ne jox leen ma ko. Moom bi ñu ko joxee nan lay def ba wane lii xew si sunum réew, xam na ko.
Kon xuwaan la.
Xuwaan moo dem jox leen ko ni leen lii de moo xew Sénégal, te nee nañu ña fa nekk nee nañu lii maanaam xamuñu lu mu doon, police nga leen di wër gisu leen. Ñu ni ah.
Ah, xuwaan noo leen ko waxee.
Waaw, après ñoom si lañ xool vidéo yi nii police ñu ne ko gis ngeen ñii ànd ak ñii, ñii ngi wër ñii. Après nag mu si la tubaab yi doog a jël baat.
Ah, mu ni ñi ànd ak ñii, ñii ñi ngi wër ñii.
Waaw, dañ leen ñii ñooy wër ñii te gis ñu ñii, ñii ñooy def njombe yi. Après moo tax tubaab bi di teg loxo naan gis nga kii, kii lii, kii di leeral.
Ah, te ñii di leen wër te gisuñu leen.
Waaw.
Lii yëpp liggéey bu xuwaan la.
Liggéeyu xawaan la. Waaw, xawaan nag diggante mag président Macky Sall léegi ñooy seet wala diggante mag policiers yi. Policiers yi nañ xoo
En tout cas kon France 24 def nañ lu ñaaw kon.
Ah, xawaan na dañ ko def loo de.
Kon xuwaan na def lu ñaaw.
Waaw, def na lu ñaaw ndax suñu réew mi ñun wax dëgg Yàlla nii mu wanee si réew Afrique yi, nii mu wanee si àddina bi ni suñu réew réew muy notante la. Wax dëgg Yàlla metti na ma.
D'accord.
Ndax lii mënoon naa yem suñu biir ñu waxtaane ko, ñunu neen la. Ñun ñooy toroxalante, ñun ñooy xastante, ñun ñooy yàqante, ñun ñooy rayante. Ñunu neen la, mënoon nañ ko waxtaane waaye waruñu ko génne wane ko international xam ne ñii nii la ñuy def ñii.
D'accord.
Loolu metti na ma trop.
Gars yi neen yaa dëgër fit.
Nañu bàyyi ñu seere.
Gars yi neen yaa dëgër
Ñoom ma ëpp fit foofu, waxuma fi dara loo xam ne nuru na fit.
Yow mii da ngaa dem nga ni xuwaan moon leen Ñii ñi ngi wër ñii te gisuñu ñii, jël leen ngeen kii ko.
Xuwaan la de. Te xuwaan moom dañ ko war a pelent.
Gars yi de li ñuy rafetlu ak di ko partagé. Xam nga bu njëkk da nga daan gis ñuy partagé suñu chaîne yi. Mais su léegi da ngay gis ay France 24. Chinois yi ngay dugg ci groupe WhatsApp bi, gars yi di partagé seen ay vidéo, maanaam di jël ji ca bitim réew, di partagé ci réew mi. Loo jàpp ni moo indi loolu?
Waaw, xam nga télé yi moom dañoo war a jël seen licence yi, jox leen licence yi rajo.
Rajo.
Waaw, parce que lii wane wuñ ko waaye wax nañ ko. Comme ñoom léegi ci wax lañ toll. Waneetuñu. Donc ginnaaw bu ñu toogee dañuy wax te duñu wane. Kon léegi ay rajo lañ.
Dégg naa la, dégg.
Donc taxawaay yëpp rajo la ñu taxaw.
Kon télé da laa war a wan wax la.
Waaw, donc nag Walfadjri moom na ko ci gars yi keccal parce que dañ koo tëj.
Waaw, dëgg la.
Kon ñoom moom defe naa ni buñ leen ciy dëxëñ, bu ñuy dëxëñ nit ñoom nañ leen ci seppi te xam ni daal télé yi fi ne nit ñi doon leen xaar ci lii te newuñu ci. nañ Xoolaat ñoom seen ab liggéey, lan lañ nangu ba mën a doxalee ni nga xam noonu la ñuy doxalee moom.
Ba France jël ko.
Loolu war nañoo xam ni honoré wu leen. Parce que tey jii lii France 24 dafa waroon a wax ne jël nañ ci benn télé chaîne privée mu wane lii ak lii ak lii ak lii, parce que nii ko France 24 gisee, ci réseaux sociaux yi la ko gis. Parce que vidéo yi ci Facebook ak yooyu lañ ko gis, yoo xam ni posté nañ ko. Noonu la ko télé yëpp gisee. Lan moo tax nag amuñu fitu teg ko wane yëf yi? Donc léegi nañ xool télé yi moom, wax dëgg fa Yàlla, ndax askan wi lañ fi nekkal way laa dañ fee nekkal nguur, loolu war nañu ko xoolaat. Léegi nag buñ jógee ci loolu, lii dafa am lu muy wane. Que ni dafa am yu xewoon ci ay jamono, mënatu la xew ci jamono ji nekk. Il faut que ñu xam ni ay jamono daan nga gis ay réew yoo xam ni daan nañ noot seenaw askan, mais kenn du mën a xam parce que jamono yooyu benn télé moo doon am ca dëkk ba. Internet amutoon. Bu paree nag ñu daal di jël xibaar yooyu joxe ko ñoom nu leen neex. Parce que tey jii France 24 bi muy wax, waxul pour wane image kese, mais dafa am ku muy weddi. Ministre de l'intérieur lay weddi ay waxam. Da lay wóor ne la bu fekkoon ne image yi amut, li ministre de l'intérieur doon wax, loolu mooy jàll, moom la waa France 24 di jàllale.
Si.
Dañuy doon kon lantinoor. Comme ni télé yi di jàllalee message yi doon lantinoor. Waaye ñoom bi ñu jàllalee dañu indi ne dañuy càmbar ministre de l'intérieur xibaar yi mu leen jox ak li ne ci terrain bi. Loolu moo tax mbir mi am solo. Commencé tegal ko ba pare ñu tëjee ko ne li ministre bi doon wax ak li image yi wane, donc li muy wax jaarut ci yoon wi. Donc dañoo weddi kon li nga xamante ni bi mooy li nga xam ni moom la kii. Léegi nag képp koo xam ne dañ laa jël ci lu dut yoon di la ko defloo, booy boo xam ni booy yaa ngi filmer fépp. Li Assane wax loolu mooy li ci am solo.
Ne xeex bi daa yaatu.
Nañ xam ni lu waay di def, nit ñaa ngi lay gis.
Am na ku ñu doon këdd ci benn diggante ñaari.
Non, lu waay di def, violence bu fi nit def, boo paree di nga gis sa bopp ci
internet bi, dëgg la.
Ka yenu mbuus moomu du jaay jaayam ñu mbéj ko. Génne nañ ko ci internet bi. Ñañi jàpp dikk lépp wane nañ ko ci internet bi. Lu waay di def, donc il faut que yow man damay wax ne force de l'ordre yëpp nañu doon ay nit ñoo xam ne liggéey seen liggéey, kenn terewut ñu def seen liggéey. Waaye nañu def seen, parce que lépp luñ ci yokk nañ xam ne dinañ nekk ci internet bi. Te loolu ay preuve la yoo xamante ni bi ëllëg bu même bu dee dafa am ku la koy def loo kooku kenn xamut, yow mi koy def moom xam nañ la.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu gën a moytu yii nga xamante ni bi mooy yi xew bu nekkee ci terrain bi, ñu xool bu baax li ñuy def, parce que booy ñii ñi ngi sànni, ñii ñi ngi filmer.
Dëgg la.
Fépp la gars yi di filmer.
Xeex bi daa bari daal.
Ah, ñun fépp la gars yi di filmer.
D'accord.
Donc nag il faut que ñu calculer comme tey jii ni nga xamante ni bi noonu lañ tegee ay caméra de surveillance ba booy di kagulewu.
Waaw.
Nañ bàyyi kagule bi, booy bàyyi leen kagule.
Booy yi fi mu toll nii ñoom ci seen jëmmi bopp, maanaam dañoo jël li nekkoon seen faiblesse ñu def ko seen force. Xam nga muy lan? Léegi ño xam nga bu njëkk, xam nga même am na ñuy filmer ñoo xam ne bu ñëwee ci booy dañ naan leen filmer wuñ leen, xam nañ affaire yi. Léegi mais ñoom dañuy filmer force de l'ordre yi, dañuy filmer tamit auto nervi yooyu di daw ak yooyu, dañ leen di filmer. Maanaam boo gisee niñ leen di filmer nga gis ni léegi xam nañ ni lii, parce que dañ leen ci doon jàpp après. Parce que gars yi dañ doon utiliser doole Manifestants yi di leen jàpp. Après bu manifestation yi jeexee, vidéo yooyu ci lañ lay jàppee.
Ci.
Léegi nag ñoom it vidéo yi ci lañ jàppee gaa yi.
Waaw, dëgg la ay.
Waaw, donc il faut que ñu xam ñoo leen ko jàngal tamit.
Numéro 9 bi sol mbubb mu xong mi, wayam du fay, xam nga kooku ba ay sëtam.
Waaw.
Numéro 9 bi sol mbubb mu xong mi.
Waaw, wër na àdduna de.
Wër na àdduna. Numéro 9 bi def na lu ñaaw.
Wër na àdduna.
Bu fekkee du ab policier, bu dee policier moom garaawut, mais bu fekkee du policier def na lu ñaaw.
Police kañ moom am na ñu mu teg ba ne ñii bokkuñ ci ñun.
D'accord, macha Allah, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf. Gars yi ñu ngi naan Assane il est fort.